Cinq Touba Toul, cinq zone la. Ñun tam candidat itam, comme ñun dañoo àndandoo, ñi dem monsieur le maire Ahmed Dieye, man ak moom ñun ñoo àndoon, ñoo demoon si gox yu bees yi, ñoo gagné. Mais terewul tam monsieur le maire sortant Daouda Tine, moom mi jiite woon Benno Bokk Yaakaar, ñëw na, ànd na ak ñun, ak tam ku ñuy wax Abdou Yamou Diouf. Comme ñun ñëpp ñoo def benn bloc, li ñu def quatre lañu, mais terewul nag dañoo def cinq et cinq équipes la ñu def, jël tam adjoint au maire Gora Anne ak tam ak Fatma Silla ak ñeneen ñu jiite cinquième équipe bi. Ñun ñeent ku si nekk dem nga si benn zone. Dañu def zone yooyu ci la ñuy liggéey, ratissé nañ ko largement, porte à porte nag moom la ñuy def. Suñu paree daanaka bu subaa ñu matal suñ ku nekk ay ñetti village wala ñaari village moo la dese. Suñu paree nag, comme première semaine bi jeex na, deuxième semaine bi ñu kii ko, inversé ko. Fii ba nga demoon sa morom dem fa, keneen fi nga demoon sa morom dem fa, comme ça mu gën a large daal, ndax ku nekk am nga zone boo xam ne fa la nga ëpp sa ñi la waa ñi la sopp, foofu la ñu nekk. Waaw, kon loolu moom moo tax nag ku ci nekk nag, ndax dangay dem ñuy réclamer diw, di réclamer diw. Léegi nag pour combler yooyu nag moo tax deuxième semaine bi dañuy échanger, investir. Troisième semaine bi nag ñu àndandoo nag def benn caravane daal, ñun ñëpp ñu àndandoo wër nuyu ñëpp daal. Départemental bi tam dañ ne woon tey lañ fiy jaar, mais mal jaar nañ fi, mais jotuñu mun a waxtaan, ndax ku nekk xam na ay jàng munoo cee wax ak ni nga kii. Lancé nañ ci nag ay message, ndax cin lu mu xat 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 ñu bokk ci xorom. Lancé nañu ay message ndax jàmm, comme liñ ko waxee woon rek, jàmm, ndax ñëpp, ndax parti opposition bi ñi ngi fi woon, ñëpp a ngi ci woon, ndax Touba Toul ak mook Sénégal la. Waaw, ñëpp a fi nekk daal. Maa ngi gërëm tam ñi ma teg foofu, président commission départementale des femmes. Maa ngi leen di gërëm baax ci kóolute gi ñu am ba teg ma ko, ba jox ma ko. Maa ngi leen si gërëm, di leen delloo njukkal. Léegi nag ñi ngi gërëm monsieur le ministre Alioune Sarr, moom moo ñu fay mayoon 20 millions. Bi mu ñu mayee 20 millions itam, waxtaan nañ ci waxtaan bu njëkk moom. Xam nga ay jigéen moom fu ñu nekk dinañu coow, dinañ wax, maire bu ñu waxtaanee rek to ak dal rek dinañu juboo. Léegi nag dañu ne commune bu nekk ñu jox ko ci. Tas nañu 20 millions, 15 communes lañu. 3 yi ñoom ñoo nekk Thiès ville, ñun nag 12 yi ñoo nekk si département bi. Biñ ko tasee nag, commune bu nekk jox nañ la 1 million 250, jox ko jigéen bi nga xam ne moo jiite comité électoral bi. Waaw, noonu lañ ko defee, jox ko jigéen ñëpp, ku si nekk ñu jox la, nga jox say jigéen sans problème. Léegi mu desan fa 500 000 suñu si biir kees gi. Ah, dinañu xool ba xam yan lan lañ ci mën a defaraat daal, def ko ci dans le calme. Ñun nag au niveau de Touba Toul, biñ nee jigéen ñi ñoo ko moom, bi ñu ñëwee damaa ñëw jox ko, waxtaan ci ak suñu monsieur le maire, waxtaan si ak jigéen ñi. Léegi comme dañ doon def leget, leget gi mooy comme village bu nekk dañ lay jox 100 000 francs, ngeen di ci jooma, ngeen di ci jéem a liggéey, def ci ay saabu, ay kii ak yooyu. Ñun dañoo jëlaat suñu loolu dugalaat ko ci biir. Léegi suñuy dem nag séddale, def ko fa 100 000, 100 000, village bu ñu dem jox leen ku nekk 100 000. Léegi leneen bu desee nag, beneen bii mujjee des nag, suñu maire mottalil ñu ko, ñu ànd liggéey. Njort nañ ne am na yeneen càmm yu ñu war a def jox, ndax bu ñu paree normalement suba wala ginnaaw suba war nañoo woote benn réunion bu ndaw. Suñu paree nag doog a organiser, doog a woo jigéen ñëpp, ñu xool ba xam naka la ñu defee, parce que fi mu nekk dañu ne ku nekk na dem sa base, proximité moom la ñu favoriser. Ne bu ku nekk day def sa proximité, xam nga du ñu am temps pour dajaloo. Loolu moo tax dañuy xaar ba semaine bee di ñëw, comme ça bu ñu dajaloo, suñu waxtaanee, ñu xool ba xam ban stratégie la ñu war a adopté, parce que moom kii bi moom waa xam waa porte à porte moom la ñu war a kii, mais ñun les femmes ba xam naka la ñu war a doxaleel. Li tax ma wax loolu, comme département bi la, seet ba xam ndax dañuy jëkkee ci commune bi wala dañuy jëkkee ci département bi, xool fan la ñu war a am ay failles wala ay faiblesse, léegi ñu gën a renforcer foofu daal. Loolu lañ bëgg waxtaan, mais folklore yi daan am, ànd di rëjëx rëjëx yi, di tëgg fii ay sabar, di def fi li leen boobu daal, ñun dañ ko ki dugg ci nit ñi, teey calmement, waxtaan ak ñoom, teg leen nag, ndax gaa am nañu nag lu ñu war a wax nit ñi, ndax président Macky Sall, suñu leader, suñu président, ku nekk gis na lim fi réalisé, ku ne gis nañ fi def, te dañu ne jàmm, ndax dëkk bi bu ñu cohabitation bu fi amee, defe naa ne jàmm du fi am, ndax ki bëgg a liggéey te Yàlla fal na ko ba fii ba période ajam fii falam jeexagul, bu amee ñeneen tam blocage mën na am. Ak jàmm daal, ñun daal fi mu nekk jàmm daal la ñu bëgg ci dëkk bi.